Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, commentaire bi dama ne naa ci def vidéo, bu ko defee conseil yi ma lay jox, ma jox la ko en vidéo. Code bi, bu fekkente ni da nga ko bëgg a jàng te bañ mu sonal la, balaa ngaa def quiz da nga leerlu ba pare leçon bi. Maanaam bu dee 25 argomento yi, définizione générale, pericolo, divieto ba 25e bi, bu ci nekk na nga ko jàng. Boo ko jàngee ba pare, defal ko ay quiz ba am ci résultat, soo ko jàll ci beneen. Genre escalier nga koy def, bul ko yàkkamti, parce que code bi ni nga ko programme bi baree bari ni ñu ko bindee, chaîne la. Boo tëbee rek dem ci kaw, da ngay am problème, parce que doo comprendre yu baree bari. Prima cosa da fare mooy définizione stradale wala définizione générale, na nga ko jàng. Moom ci nga xamee yenn termes yi nga xam ne mënulaa doo ko bàyyi mukk, moom ngay àndal ba keroog ngay jeexal programme bi. Mooy lu ci mel ni définizione strada, carreggiata, corsia, banchina, bu ci nekk lu muy wundu nga xam ko. Looy gën a avancé di forale ay baat, ay baat, di for, di for, di avancé ba keroog ngay jeexal 25 argomento yi. Léegi quiz yi ni muy demee mooy boo commencé ci argomento bu njëkk bi, jàng ko, ñu expliqué la ko ba mu leer. Xaw ma fooy jàngee nag moom, bu dee autoscuola nañ la ko expliqué ba mu leer sa bopp. Sinon ñun am nañ programme boo xam ne loolu lépp dañ koy def, mais nag yow yaay xool fooy jàngee rek. Na fexeel ba ñu expliqué la argomento bu njëkk bi bu baax, nga xam définition yi, véhicule yi, bu ci ne nga xam ko, soo ko jublu ci quiz yi. Boo demee ci quiz, argomento boobu nga jàng rek ngay sélectionné, defal ko ay quiz. Boo ko defee ba am ci résultat bu baax, su ma nee bu baax nag ci kuy jàng, wax ma kuy def examen, mais kuy jàng rek, même bu fekkee promotion sax, yaa ngi am ay 4 5 ci argomento bu njëkk bi, ay 4 yu tegaloo yu bari yoo xam ni pass yoo 4 4 yi, man ngaa demander beneen argomento, man ngaa jël beneen argomento muy pericolo. Jàng pericolo, fexe ba ràññee tableau yi, bu ci nekk fan lay nekk, boo ko gisee nooy comporté woo ak yooyu yëpp, maanaam li nga xam mooy concerné quiz yi. Bu ko defee, boo ñëwee di def quiz boobaa, da ngay boole définition générale ak pericolo, sélectionné leen. Bu dee application Guida e Vai, boo demee argomenti ministériels yi, da lay jox 25 yi, nga sélectionné uno ak due, di ci def quiz. Bu ko defee, demande yi ñaari argomento rek la koy indee. Même yi nga xam ne moom nga doon faussé ci ginnaaw ci définition générale ba nga xam ne yaa ngi ci doon def ay 4 erreurs, looy gën a boo dee sélectionné, looy gën a avancé, da koy indi ba keroog nga koy trouvé. Kon noonu ngay def di jeex jël par argomento. Boo jàngee argomento pare, nga sélectionné ko, boole ko yi nga weesu. Boo ko defee noonu ba 25 argomento yi yëpp jeex, nga sogoon rek di def scheda ministeriale. Ministeriale boo koy def nag, fexeel ba bul del promotion rek 0 1 2 3, te 3 yi sax ëpp na. 0 1 2 0 1 2, boo ko dee am rek, xamal ni dem def examen jot na. Loolu laa wax ni naa ko def vidéo. Bu ko defee, su ma ko defee ci YouTube bi, ñi nga xam ne dañuy def code bi te organiser wuñ ko, ñu xam ne yëf yi lu ñu organiser la. Boo ko organiser wu rek, da lay sonal. Baax na, jërë ngeen jëf.